الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Mbokki jullit yi, noo ngi dellu si jotaay yi ñu sumboon ci leeral téere bu mag bi di al arbain annawawiya, di les 40 xadiis yi nga xam ne alxaafidu annawawi raximahullahu taala dajale na ko ci téere bu mag bi. Niñ ko waxe woon ci jotaay bi weesu, saa su ne dinañ ci jukki benn xadiis daldi koy jàng ni ko alxaafid annawawi raximahullahu taala inde. Buñ sa jógee ñu faram-fàcce ko ci ay tomb, daldi jeexale li nga xam ne moom lañuy jëriñoo ci xadiis bi nga xam ne jàng nañ ko. Kon duñu def lu dul jublu ci xadiis bi jiitu bi nga xam ne alxaafid annawawi raximahullahu taala indi na ko. Mu daldi wax ni: alxadiisu al awwal an amiri almuminina abi xafsin Umar bn alxataabi radiyallahu taala anhu qaal: sami'tu rasula Allahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul: innama al-a'maalu binniyaat wa innama likulli imri'in ma nawa, faman kaanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi fa hijratuhu ila Allahi wa rasulihi, wa man kaanat hijratuhu lidunya yusiibuha aw imra'atin yankixuha fa hijratuhu ila ma haajara ilayhi. Rawaahu imaam almuhaddisiin Abu Abdillah Muhammad bn Ismaacil bn Ibrahim bn al-Mughira ibn Bardizbah al-Buxaari wa Abu al-Xuseyn Muslim bn al-Xajjaaj ibn Muslim al-Qushayri an-Naysaabuuri fi saxiixayhima alladayni huma asaxu al-kutubi al-musannafa. Kon lii mooy xadiis bi jiitu bi alxaafid annawawi raximahullahu taala ubbee téereem bi. Xadiis bi dinañ ko faram-fàcce ci juróom-ñeenti tomb bu neexee borom bi subhaanahu wa taala, comme niñ ko junjee woon ci jotaay bi weesu, di ci tënku ci sharaabu màgg bi nga xam ne sunu cheikh Abdul Muhsin ibni al Abbad xafidahu llahu taala sharaana ko ci saram bu mag bi di Fatxul Qawiy al Matin fi sharx al arbain. Bu ko defee kon xadis bi nga xam ne jiitu na ci tomb ba sa jiitu mooy ne dañuy gis ne xadis la boo xam ne al imaam al Buxaari ak al imaam Muslim raximahum allahu taala dëppoo nañ ci génne ko. Ñu di ñaar ñoo xam ne kii di al imaam al Buxaari ak al imaam Muslim ñooy téere yi gën a wér ci kaw suuf gannaaw téere borom bi subhaanahu wa taala di alquran. Lii di Saxiix al Buxaari, di téere bi mu dajale ci waxi Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, moom ak téere bi di Saxiix Muslim ñooy ñaari téere yi gën a wér ci kaw suuf gannaaw téere borom bi subhaanahu wa taala. Kadalika asxaabu sunan, di boroom yeneeni téere xadiis yi, ku mel ni Abu Daawud ak Annasaa'i, Ibnu Maaja ak At-Tirmidi, ñoom ñeent ñooñee nga xam ne ñoom lañuy tudde asxaabu sunan, di boroom téere sunan yi, ñoom it génne nañ xadiis bi, maanaam indi nañ ko ci seeni téere ak ñeneen ñu dul ñoom. Xadiis bi nag ki ko solo jële ko ci yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, maanaam ki ko dégg nettali ko jële ko ci yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, moo di Umar ibn al-Khattab radiyallahu taala anhu, amirul muminin, comme ni ko alxaafid an-Nawawi rahimahullahu taala waxee fii an amiril muminina Abi Xafs Umar ibn al-Khattab radiyallahu taala anhu. Moom kese moom moo ko nettali ci càllale bu wér, ci chaîne de transmission bu wér, jëlee ko ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Maanaam xadis bi di xadisi innama al a'mal, amul benn chaîne boo xam ne jaar na si ba wér lu dul ci yooni Umar ibn al-Khattab radiyallahu taala anhu. Ki ko jëlee ci Umar kadalika moo di Alqama ibn Waqaas al-Laythi rahimahullahu taala, moom moo ko jëlee ci Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu. Moom it moom kese moom moo ko jëlee ci Umar. Ki ko jëlee ci Alqama moom la ñuy wax Muhammad ibn Ibrahim at-Taymi, moom kese moom it moom moo ko déggee jëlee ko ci Alqama. Kadalika ko déggee ci Muhammad moom la ñuy wax Yaxya ibn Said al Ansaari rahimahullahu taala, moom kese moom moo ko déggee ci Muhammad ibn Ibrahim at-Taymi. Si Yaxya nag la xadis bi siiwee, ay génération ñu bare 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 solo ko jële ko ci Yaxya, mu daldi siiw, daldi tasaaro. Moo tax xadis bi boo déggee ñu naan la xadis garib, maanaam xadis boo xam ne dafa am ci génération yi, génération boo xam ne kenn kese moo ko fa dégg, xadis bi kenn kese moom moo ko nettali, loolu la ñuy tuddee xadisu al garib. Loole nag du tekki ne xadis bi wér na mbaa wérul, loolu tekkiwul ne xadis bi wér na mbaa wérul, ndax am na ci xadis yu garib yi xadis yu wér peng, comme xadis bi nga xam ne moom la al imaam al Buxaari rahimahullahu taala ubbee téeréem. Kadalika xadis ba mu mujjee ci téeréem bi di as-saxiix, di xadis Abi Hurayra, kalimataani xabibataani ila arrahman, xadis garib la, maanaam xadis la boo xam ne booy xool càlle la ja, maanaam chaîne de transmission bi, di nga fekk génération yoo xam ne kenn kese moo ko fa dégg. Loolu la ñuy tuddee garaibu saxiix. Ba pare mu nekk xadis bu wér péng nga koy fekk ci as-saxiixayn. Xadis yooyee la ñuy tuddee garaibu saxiix. Kon ci gàttal lañ jublu ci loola rek mooy boo déggee xadis garib, loolu lañ ci jublu, moo xam génération bu mu ci mënti nekk nag, commencé ko ci saxaaba ya ñi ko déggee ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, wala ña topp ci ñoom ak ña topp ci ñoom ba keroog xadis bi di yegg ci borom téere yi nga xam ne ñoom ñoo taalif téere xadis yi di asxaabul kutub. Boo fekkee benn génération rek boo xam ne kenn ko fa dégg, xadis boobee garib lañ koy tuddee. Loolee moo di tomb bu njëkk bi. Kon xadis bi, mbokki jullit yi, amul sikk sàkk ci ak wéram. Ñaareelu tomb bi, alxaafid an-Nawawi rahimahullahu taala téereem bii di al arbain, xadis bii la ko ubbee, comme niñ ko waxe woon léegi. Kadalika boroom xam-xam yu bare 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 bari moom lañu ubbee seeni téere, ku ci mel ni al imaamu al Buxaari rahimahullahu taala miñ la wax léegi, moom la ubbee téereem bi di al saxiix. Kadalika boroom xam-xam bu ñuy tuddee Abdul Ghani al Maqdisi, di boroom téere bi di Umdat al Ahkam, di téere bu siiw lool, moom la ubbee téereem. Kadalika boroom xam-xam bi di al-Baghawi rahimahullahu taala, moom la ubbee ñaari téereem yi di Masabixu Sunna, kadalika Sharxu Sunna. Ñaar yooyu yëpp moom moo ko bind, benn bu si nekk xadis bi la ko ubbee. Kon loole dafay wone am solo gu xadis bi am solo ba boroom xam-xam daan ko jiital ci seeni téere. Dinañ ci ñëw ci ak yaatal lan moo ko waral. Kadalika as-Suyuti rahimahullah moom la ubbee téereem bi di aljaamiu saxiix, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñu bare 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 bari. Moom alxaafid an-Nawawi rahimahullahu taala moom la ubbee téereem bi. Kadalika téereem bi di Riyaadu Saalixiin, te junjoon nañ leen ko, te muy téere bu siiw, xadis bi la ko ubbee. Bam ko defee moom alxaafid an-Nawawi rahimahullahu taala wax na ni ne xadis bi day xadis bu wér la, xadis la boo xam ne boroom xam-xam yépp dëppoo nañ ci ak wéram, boroom xam-xam yépp dëppoo nañ ci ak wéram.
Ak màgg gu xadis bi màgg, maanaam consensus la ci wane xadis bi màgg gi mu màgg, wane ne ci keno diine yi la bokk, ci keno diine yi la bokk, ci règle yi gën a màgg ci diine la bokk. Ba al imaamu Shafii rahimahullahu taala daan wax naan: yadxulu hada alxadiisu fi 70 baaban min alfiq. Xadis bii day dina dugg ci 70 bunt ci bunti fiq. Maanaam téere bi, xadis bi fu bare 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 ci xam-xam lay dugg. Moo tax mu màgg. Moo tax mu daan waxit ne xadis bi thuluthul ilm, maanaam xam-xam boo ko xaajoon ñetti xaaj, maanaam ceer ba yépp, benn xaaj ba yépp ci xadis bi lay dugg. Loolu di wane ak màggaayam. Ba tax na boroom xam-xam yi boole ko ci xadis yi nga xam ne lislaam ci lay wër, xadis yi nga xam ne moom la ñuy tuddee ne alayha madaaru lislaam, bi maana islaam ci xadis yooyee lay wër, du ko génn. Mu di ay xadis yoo xam ne boroom xam-xam yi lim nañ ko, wuute nañ nag ci lim ba. Ñii nee nañ ñetti xadis la, ñii nee nañ ñeenti xadis la, ñii nee nañ sax ñaar la, ñii nee nañ sax benn xadis la. Am ñu ko yeggale ci lu ëpp loolu. Xadis yooyu yëpp boo ci jël rek, règle bu màgg la ci diine, maanaam diine lislaam du ko génn, ci xadis yooyu lay wër. Alxaafidu Nawawi rahimahullahu taala nag nee na moom topp na xadis yooyee, di ko dajale, di ko dajale ba yeggale ko ci 40 xadis. 40 xadis. Xadis yooyee nee na amul kenn kuy diine woo, maanaam di jaamu Yàlla subhanahu wa taala, bëgg a xam diineem, lu dul ne war naa xam xadis yooyee. Te yépp ay xadis yu wér la, yépp ay règle yu màgg la ci lislaam, yii di wax ci pas-pas, yii di wax ci wàllu fiq, maanaam ni ñuy jaamoo Yàlla subhanahu wa taala, di wax ci wàllu dedd àdduna, yii di wax ci ay teggin, yii di wax ci ay jikko yu rafet, ak yeneen ak yeneen ak yeneen ci ay bunti xam-xam, ci bunti diine. Mu ne nag moom alxaafidu Nawawi rahimahullahu taala, li tax mu tàmbalee xadis bi di innama al amalu binniyaat, mooy royoo ko boroom xam-xam yi ko jiitu woon daan nañ ko tàmbalee ci seeni téere. Nee na bokk na ci ñi gën a màgg ci boroom xam-xam yooyee kii di Abu Abdillah al Buxaari, comme niñ leen ko waxee léegi, moom la tijjee téereem bii di as-Saxiix. Ñu tuxalit jëlee ci boroom xam-xam yu bare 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 bari daan nañ sopp di tàmbalee téere yi xadiis bi. Lan moo ko waral? Ngir bàyyiloo xel sàkkukatu xam-xam bi mu fugluwaat, seetaat li nga xam ne moom mooy yéeneem. Xadis bi dafa ñëw di wax ci yéene, dinañ ci ñëw si ak faram-fàcce. Sàkkukatu xam-xam bi bàyyi xel mbir bu màgg bii di yéene, war a sellal yéeneem, war ko sellal, setal ko lool ci lépp lu yàq yéeneem. Loolu tax ñu koy jiital, ndax jullit bi lépp lu muy def rek war na saa jiital loolee: yéena bu sell, yéena bu rafet, yéena bu baax. Ba jëlee nañ ci boroom xam-xam mu mag bi di al imam Abu Saïd Abdurrahman Ibnu Mahdi rahimahullahu taala, daan na wax ni: law sannaftu kitaaban bada'tu fi awwali kulli baabin minhu bi hada alxadis. Moom al imam Ibnu Mahdi rahimahullah da daan wax ne bu ma doon taalif téere day, bu ma doon bind téere, buntu bu nekk xadis bi laa koy ubbee. Buntu bu nekk, waxuma la ma tàmbalee ko ci téere bi de, waaye buntu bu ma ubbi ci téere bi rek xadis bi laa koy tàmbalee, di wone màggaayu xadis bi. Kadalika kii di Alxataabi rahimahullahu taala daan na wax lu mel noone, ak yeneeni boroom xam-xam yu baree bari. Alxaafis Ibnu Rajab rahimahullahu taala wax na ni boroom xam-xam yëpp dëppoo nañ ne xadis bu wér la.
Innama al a'malu binniyat, boroom xam-xam yépp dëppoo ci ak wéram ak nangu ko it. Kii di al Buxaari rahimahullahu taala moom la ubbee téeréem, comme nañ ko waxe woon sànq. Nee na alimaamu al Buxaari rahimahullahu taala ubbeewul téeréem bi xutba comme ni ko ñenn ñi daan defee, maanaam inna alhamdulillah ak yu mel noonee, sant Yàlla ak julli ci yenente bi sallallahu alayhi wasallam, wax ne sama téere bii day nangam ak nangam ak nangam laa si jublu, téere bii day nangam. Loolee alimaamul Buxaari defu ko. Lan la def? Dafa ñëw rek, bismillahi arrahmani arrahim, kitaabu bad'il wahyi, daldi indi ak càllaleem ba ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, daldi indi xadis bii. Xadis bii la ubbee téereem. Nee na lan moo tax mu ubbee xadis bii? Ishaaratan minhu ila anna kulla amalin la yuraadu bihi wajhu llah fa huwa baatil, la thamarata lahu fi dunya wala fi l axira. Lan moo tax mu ubbee xadis bi? Mooy ngir wane ak bàyyiloo xel ne bépp jëf bu jaam bi di jëf, bu nit ki di jëf, te jubluwu ci borom bi subhanahu wa taala kese, na xam ne jëf joojee neen la, jëf ju yàqu la, du am benn jeexit, du am benn meññet bu baax fii ci àdduna mbaa ëllëg ci àllaaxira, waliyaadu billah. Kon loolu moo di ñaareeli tomb bi. Ñetteeli tomb bi ci xadis bi ba léegi, alxaafis Ibnu Rajab rahimahullahu taala di wax ne xadis bi dafa bokk ci xadis yi nga xam ne alayhi madaar al islam, comme ni ñu ko waxoon léegi, maanaam l'islam ci xadis yooye lay wër, du ko génn. Kon ngir bañ a baamtu lañu waxoon, loolee moo di ñetti tomb bi. Tuxal nañ ci ay boroom xam-xam yu bare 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 ñu lim xadis yooyee, te wax naa la ne alxaafid an-Nawawi rahimahullahu taala jéem naa dajale xadis yooyee ba yeggale ko ci al arbain, nga xam ne téere bi ñuy bëgg a jàng, xadis boo ci jël rek ci xadis yooyee la bokk. Maanaam dafay làmboo ci xam-xam lu bare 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 ci diine lislaam, ba tax ne jullit bi soxla ko lool, war koo xam, ndax xadis bu mu ci xam rek peeg na lu yaatoo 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 ci xam-xam. Kon dañuy daldi dugg ci saasi baati xadis yi, daldi koy faram-fàcc, muy ñeenteeli tomb bi. Wax ji mu wax ne moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, innama al a'malu binniyaat, loolee moo jiitu ci xadis bi. Innama baat la boo xam ne moom la ñuy tuddee ne dafay tënk, adaatu xasr, dafay tënk mbooleem la muy wax, tënk na ko ci loolee, maanaam mbooleem jëf yi. Innama al a'malu binniyaat, mbooleem jëf yi, dafay daal di généraliser, du génn benn jëf. Lépp luy ak jëf rek mi ngi aju ci yéene. Jëf yépp ci yéene la aju. Jëf yépp ci yéene la aju. Loolee moo di lan? Lépp loo xam ne lu nit ki di jege Yàlla la subhanahu wa taala, na sa yéene, yéene bu rafet ci mooy tax ka koy def mu am sa tuyaaba. Bu fekkee loo xam ne ci aada yi la bokk, du ay jaamu Yàlla, waaye dañuy aadoo di ko def, lu ci mel ni lekk ak naan ak nelaw, loolee nit ki deesu ko ci fay lu dul mu ànd saak yéene bu rafet, yéene bu baax buy wëlbati aada yooye di ko def jaamu Yàlla, maanaam ñu ko say fay. Maanaam nit ki nga xam ne dafa am yéene lekk ngir dëgërlu, am lu ko téye ba mu mën a jaamu Yàlla subhanahu wa taala. Nit ki nga xam ne dafay nelaw ngir mën a delloo si waat kàttanam, mën a taxaw jaamu Yàlla subhanahu wa taala. Yéene boobee muy yéene ci def loolee nga xam ne aada la ci nit, da koy dal di wëlbati def ko jaamu Yàlla. Kon yéene moom mooy jouer ci loolee. Ba tax na boroom xam-xam yi firee nañ wax ji ne innama al a'malu binniyat, La muy wëndu mooy ne ann al a'mala mu'tabaratun bi niyatiha, mbooleem jëf yi des koy considéré selon yéene ba bañ sa am. Maanaam jëf duñu jëf sans yéene. Jëf ju nekk nag, jëf ju nekk rek ma nga aju ci yéene boroomam, lam ca yéene. Moo tax mu wax ci ñaareelu phrase bi ci xadiis bi: wa innama li kulli imri'in ma nawa, wa innama li kulli imri'in ma nawa. Alxaafid ibn Rajab rahimahullahu taala ne fii daf say xibaare ne jenn jëf nit ki du sa am lu dul lam sa yéene. Bu fekkee lu baax la yéene, dina ci am lu baax. Bu fekkee safaan ba la yéene, safaan la say am, safaan la say am. Kon dafa phrase bi dafa ñëw di leeral règle bu mag bi jiitu, waaye du baamtuwu ko, ndax li jiitu dafa wax ne jëf yi mi ngi aju ci yéene, jëf yi ci yéene la aju. Waaye phrase bi dafa ñëw ne waaw, nit ki nag la mu yéene rekk lay am. Nit ki mën naa yéene lu baax, mën naa yéene lu bon. Kon la nga yéene rek ngay am ci jëf ja ngay jëf noonee. Kon mbokk jullit yi, da ngay gis ne mbir yi daal mi nga aju ci yéene. Règle bu mag boobee bi ko yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam waxee, daf see niral, joxe ci misaal. Waaye ñu bàyyiloo xel ne misaal bi yenente bi sallallahu alayhi wa sallam joxe, jubluwuñ ci tënk ko ci, waaye misaal la rek, maanaam niral la rek. Mën nañ see joxe ay misaal yu bare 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 bari. Loolu tax xadis bi nekk règle bu mag. Te loolu moo di juróom benneeli tomb bi, mooy ne yenente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu waxee ne fa man kaanat hijratuhu ila Allahi wa rasulih, képp ki nga xam ne nii gàddaay ga muy gàddaay Yàlla rekk ko waral, Yàlla la sa jublu akub yenenteem sallallahu alayhi wa sallam, fa hijratuhu ila Allahi wa rasulih, na yëg ne gàddaayam boobee day dana sa am Yàlla, dana sa am yenenteem. Waaye képp ki nga xam ne it wa man kaanat hijratuhu li dunya yusibuha, képp ki nga xam ne gàddaay ga muy gàddaay àdduna la sa jublu ngir am ko sax, maanaam dafa am ci mbiri àdduna yi lum sa jublu, moo xam alal la, moo xam leneen la, moo tax mu gàddaay. Aw imraatin yankixuha, wala jigéen ju mu bëgg a takk moo tax mu jóge ci barab gàddaay dem ci barab ba ñuy gàddaay, dara taxul mu gàddaay lu dul ndaw soosee mu bëgg a takk. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ne fa hijratuhu ila ma haajara ilay, na yëg ne gàddaayam googee day lam say am mooy la waral mu gàddaay. Nga gis kon règle bu mag bi yenente bi sallallahu alayhi wa sallam niral, joxe ci exemple mbir mu mag muy gàddaay. Gàddaay mooy bàyyi barab jëm ci beneen barab, moo xam danga bàyyi barabu tiitaange ngir tuxu jëm ci barab boo xam dinga fa am ak dal ak sécurité ngir taxawal ca diine, comme gàddaay gu njëkk ba jullit ñi defoon jóge Makka dem Xabasha, wala moo xam gàddaay ci dëkkub kéefër la jëm ci dëkkub lislaam ngir taxawal sa diine, ngir jaamu borom bi subhanahu wa taala, comme naka jullit ñi defe woon kadalika gàddaay Makka jëm Madina ngir taxawal seen diine ak jaamu seen borom subhanahu wa taala. Loolu moo di gàddaay. Kon gàddaay di jëf ju màgg ci lislaam, di jaamu Yàlla ju rëy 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 ci lislaam. Waaye ak li muy màgg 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 màgg, yéena ba la sa borom bi subhanahu wa taala di seet. Nit ki ba muy gàddaay, lan moo tax mu gàddaay? Bi ngay gàddaay, lan moo tax nga gàddaay? Ndax Yàlla akub yenenteem sallallahu alayhi wa sallam ñoom ñoo tax, mbaa danga gàddaay ngir Àdduna. Moo tax yenente bi sallallahu alayhi wa sallam daal di joxe misaal boobe. Kadhalika mën nañ ko joxe ci yeneen ak yeneen. Ñaari nit dinañ bokk def jenn jëf, mu di jaamu Yàlla, kii am si ay tuyaaba, kii am si bàkkaar, waliyaadu billah, wala du sa am dara, waliyaadu billah. Lan mooy tàqale diggante ñaar ñooñee? Seen yéene. Kii def saa jublu jaamu Yàllay kese, bañ koo bokkaaleeg dara. Kee nag am yeneeni objectif, am yeneeni yéene, am leneen luy buuxante ci xolam ak jubluwaay bu baax bi di jaamu Yàlla subhanahu wa taala. Ñaari nit dugg ci jàkka ji di julli, kii la ko yëkkati ak la tax muy julli, bi mu kàbbaare ba muy sëlmal, borom bi subhanahu wa taala kese moo nekk ci xol ba, maanaam moom la yéene sellal ko ak jaamoom. Kii bi mu duggee ci jàkka ji, moom day dafa ñëw ngir ñu ne ka diw de day julli ji jàkka ja, wala seen na ci jàkka ji koo xam ne mu ne xaaral ma defaraat sama julli gi ngir diw xam ne man day ku mën a julli laa, wala sama julli dafa mat sëkk, dafa rafet. Kooku am yeneen yuy buuxante ak jubluwaay bu sell bi ci xolam, la mu yéene rek la say am. Ñaari nit dinañ saraxe di jaamu Yàlla ju màgg, di jëf ju baax, waaye kii am ci tiyaaba, kële du sa am lu dul ngistal, waliyaadu billah, ak bàkkaar. Ndax lan? Kii sarax bi mu yëkkati di ko saraxe, jaamu Yàlla la sa jublu, Yàlla kese la sa jublu, sellal ko te Yàlla sax. Kee nag daf ko joxe ngir ñu ne diw day ko tabe la, ngir ñu ne diw day nangam, ngir ñu tudd ko ngir nangam ak nangam. Kooki nga xam ne bàkkaar la si jële, waliyaadu billah. Kon mbokki jullit yi, loolee misaal la rek, mën nañ ci joxe ay exemple yu bare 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 bari, waaye nga bàyyi xel rek ne kon xadiis bi règle bu mag la boo xam ne danga koy daal di jëfee ci mbooleem jaamu Yàlla yi. Loo tax ñu ne la xadiis bi ci fu bari lay dugg ci diine, ndax diine lépp ay jëf la, lépp ay jëf la. Jëf ya nag lay ruuga ak lay nekk ci xolu jaam bi mooy yéene ba, yéene ba mu war a sellal, defal ko Yàlla subhanahu wa taala kese, bañ koo bokkaaleeg dara. Moom la xadis bi ñëw di régler. Ba tax na mbokki jullit yi, xadis bi xadis bu màgg la ci ak tënk. Juróom-ñaareeli tomb bi, Alxaafis Ibnu Rajab nee na siiw na lool ne xadis bi Yenente bi sallallahu alayhi wasallam joxe exemple ci wàllu gàddaay, la ko waral mooy ki ñuy tuddee Muhaajir Umm Qays. Benn waay ñu ne daal moom dafa bokkoon ci gàddaay ga, waaye la taxoon mu gàddaay mooy ndaw suñ naan Umm Qays, ngir bëggoon ko takk. Moo tax Yenente bi sallallahu alayhi wasallam wax ne képp ku gàddaay ngir jigéen ji mu bëgg a takk day, na xam ne la muy am ci gàddaayam googee day mooy la tax mu gàddaay rek, du sa am Yàlla, du sa am yenenteem sallallahu alayhi wasallam. Loolee Alxaafis Ibnu Rajab nee na wérul. Ñëw na nag ci téere ñu bari ci ñu mujj ñi di wax loole, waaye ñëwul ci ak càllale gu wér. Jubluwaay daal mooy yenente bi sallallahu alayhi wasallam dafa bëggoon a joxe rek niral ak misaal, waaye jaamu Yàlla yu bare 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 wala mbooleem jaamu Yàlla yi mënees na see joxe misaal ne képp ki nga xam ne def na nangam te Yàlla tax, Yàlla la say am, waaye képp ku def leneen te Yàlla taxul, la tax mu def ko loole rek la say am. Juróom-ñetteeli tomb bi, mbokki jullit yi, ñu xam ne lii di yéene palaasam mooy xol. Yéene su xol lay nekk, du lu làmmiñ bi di wax, du lu làmmiñ bi di wax, bal di ko wax ci làmmiñ sax bidaa la. Nit ki ñëw yéene julli tisbaar, yéene ba sa xol ba lay nekk. Ba mu jógee, lan moo tax mu jóg yëkkati ay loxoom di kàbbaar? Lan moo tax? Sa xol ba lay nekk. Waaye yëkkati ay loxoom ne fas yéene naa julli tisbaar ñeenti rakka bisub altine nangam ak nangam, loolee bidaa la, mbokki jullit yi. Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam jàngalewul loolee, daanul jaamoo Yàlla subhanahu wa taala noone. Kadalika saxaabaam yu tedd ya daanuñu jaamoo Yàlla noone.
Waaye yéene ci xol lay nekk. Jenn jaamu Yàlla rek la nit ki di fësal, di wax la mu nar a def, te mooy aj. Yenente bi sallallahu alayhi wasallam digle ne na nga fësal ban aj nga nar a aj ci façon yi aj yi, ndax aj dafa am ay façon. Nga ne labbayka allahumma xajjan, wala labbayka allahumma xajjan wa umra, wala labbayka allahumma umra. Moo xam ifraat la wala qiraan la wala tamattu. Foofee rek la nit ki di wax ne man day maa ngi def nangam. Bu weesoo loolee, mbooleem jaamu Yàlla yi, nit ki la mu yéene ci xolam, xol baa koy fas, jubluwaay ba la nga jóg yéene ngir def ko, sa xol ba lay nekk, waaye làmmiñ bi amu ci yoon ba di ko wax ak di ko fësal. Juróom-ñeenteel yi tomb bi, te moom la ñuy jeexale, mbokki jullit yi, waxtu bi tënk nañu, mooy njëriñ yi nga xam ne moom la ñuy tiiree ci xadis bu mag bii. La sa jiitu kon ñu xam ne mbooleem jëf yi mi ngi aju ci yéene. Ñaareel ba, nit ki la mu yéene rek ci jëfam la say am, moo xam lu baax la sa yéene wala safaan ba. Bu yéenee lu baax am lu baax, bu yéenee safaan ba am safaan. Beneen ba la ñuy jëriñoo ci xadis bi mooy jàngalekat bi ak boroom xam-xam bi di niral ak di joxe ay exemple, di joxe ay misaal ci la muy wax, comme ni ko Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daan defee bi mu joxe règle bu mag bi ci innama al a'malu binniyat wa innama li kulli imri'in ma nawa. Daf saa joxe misaal ne fa man kaanat hijratuhu ila Allahi wa rasulih fa hijratuhu ila Allahi wa rasulih, wa man kaanat hijratuhu li dunya yusibuha aw imraatan yankixuha fa hijratuhu ila ma hajara ilayh. Loole Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalekat bu mag la woon. Mbooleem jàngalekat yi ak mbooleem boroom xam-xam yi dañuy jàngee di royee ci na mu daan jàngalee moom Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Dinañ si jëlee it ngëneel gu mag gi nekk ci gàddaay. Moo tax Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam joxe si misaal, maanaam niral si lii di gàddaay. Dafay wane ne màggaayu gàddaay ci lislaam. Ba ci la waxee woon Amr ibn al-Aas radiyallahu taala anhu ne ko: xanaa yëgoo ne ama alimta anna alislaama yahdimu ma kaana qabla, wa anna alhijrata tahdimu ma kaana qablaha, wa anna alxajja yahdimu ma kaana qablah. Ne ko: waa Amr, xanaa yëgoo ne lislaam day dafay màbb mbooleem la ko jiitu woon. Maanaam nit ki bu nekkoon ci naka su dul noona, bu tuubee dugg ci lislaam, dafay tuub, tuub daal di set wicc, lislaam màbb na, effacé na lépp lu jiitu woon. Kadalika gàddaay, nit ki bu gàddaayee jëm ci Yàlla subhanahu wa taala, gàddaay googee dafay effacé, màbb lépp lu ko jiitu woon. Comme nii nga xamee ne aj, nit ki bu ajee aj dañ ko digal, aj gu sell, alxajjul mabruur, dafay daal di génn ci aj googee set wicc ci ay bàkkaar, aj gi daal di màbb lépp lu ko jiitu woon ci ay bàkkaar. Kon loole dafay wane màggaayu gàddaay, mbokki jullit yi. Bokk na kon ci li ñuy jëriñoo ci xadis bi ne nit ki dees na ko fay mbaa mu am bàkkaar ci jëf jëmuy jëf selon yéene bam sa yéene. Nit ki la mu yéene rek loolee lay am. Mbokki jullit yi, xadis bi xadis bu màgga màgga màgg la boo xam ne buñ ko bëggoon a faram-fàcce, yaatal ko lool, duñ fi gaaw a jóge. Te noonee la xadis yi nga xam ne di xadis al arbain, loolee la ràññi ko, maanaam ay règle yu màgg la, dañuy tënk rek ci saraa giñ ko bëgg a saraa. Waaye képp nga xam ni bëgg na ci yaatal gu rëy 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 rëy, junjoon nañ la ay téere yoo xam ne mën nga saa dellu ci ñi nga xam ne ay jàngkat lañ, dinañ fa fekk yaatal gu màgg màgg màgg. Waaye waxtu wi moo ko dul maye. Waaye lañ waxoon rek mooy ñu dellu di nafaraat baat yi ngir mokkal ko, ndax nit ki mokkal gi muy mokkal mbir yi nii, xam-xam bu yaatoo yaatoo yaatu lay mokkal ci dënnam, moo xam yaxu xadis ba la ak faram fàcce bi. Xadis bi al imaamu al Buxaari rahimahullahu taala solo na ko, comme ne ko alxaafid an-Nawawi rahimahullah di Abu Abdillah Muhammad ibn Ismail Moom la wax ci tàmbali téere bi. Kadalika kii di al imam Muslim, te moom la ñu xamee di Abul Xusayn Muslim ibn al Xajjaaj al Qushayri an Naysaburi, ñoom ñaar nga xam ne ñooy njiitu boroom xadiis yi, njiitu boroom xam-xami xadiis yi. Moo tax mu ne imaama al muhaddithin. Fan lañ ko solo? Ci seen ñaari téere yi di Saxiix al Buxaari ak Saxiixi Muslim, nga xam ne nee na huma asaxu al kutub al musannafa, ñooy ñaari téere yi gën a wér ci téere yi ñu taalif ci xadiis. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain.